Wa yuridu dana namm bihaa ci moom xunaa fii alfarasa fas wa alxafifata way aji woyof. Wa haasa te lii laa ba asadeetu ay bihi ci moom. Wa in kaana ak doonte nekkoon na sax tashbihul faras nuróoleeg fas bil jaradat ci njëréer laa yaxlu du wéet min donfin ci doye di. Amma wasfu haadihi farasi ndaal melal wi le fas bi anna sha'ara nasiyatiha ci naka kawarug jubboom wa tawilun aji gudd la.
Kasaafin naxli niki carub tàndarma.
Yu xatti dana muuru waccaxaa kanamam nga moom fa xayru maqboolin du lu ñu nangu. Li ànnal maaroofa ngir naka lañu xam xindal arab yi fa arab yi anna shahara nasiyati naka kawarug jubbu wa Isa xattaande muur na alxaynayni ñaari bët ya lam takun du nekkati alfarasu fas wa karimatan di aji tedd walam takun te du nekk xafifatan di aji woyof. Imrul Xaysi nee na bam ne fas wa daa mel ne aw njëréer ci woyof, loola nees na koo jàpp, ndaxam sax nuróole fas ak njëréer moom xaw naa doye di, waaye rek mënees naa jàpp loola nangu ko. Waaye nag bu nee kawaru jub wa, kawaru jub fas wa dafa gudd ba mel ne cari tàndarma di muur kanamu fas wi, waaye loolu moom dañ mënta nangu, ndax arab yi li ñu xam mooy kawaru jub wa su demee ba muur ñaari bët ya kon fas wa nekkatul fas wu tedd, nekkatul fas wu woyof. Wa mina taqidi bokk na ci jafeel ga, mooy fas rek waaye mooy jafeel almaanawi kay ko jug max naa xawlu abi tammaamin waxi abi tammaam. Jasabtu xëcc naa na daaw tabam nga xudwata sabti ci suba gaawu jasbatan ak xëcc, fa xarrate mu rot sarihan mbir muy luñ narmeel bay na ay dil xasaayid ci diggante loxoy xasaayid ya. Fa innahu naka moom ma sakata noppiwut xataa jaxala ba mu def karama mam doox yi tabek kamuy tagg yaxiru muy rot sarihan mbir mu luñ narmeel. Wa hazaate lii min aqbahil kalaami bokk na ci gën jaay ñaawi wax. Ne boo dee seen aboo tamaam da doon tagg waaye daanaka tagg wi soppiku na aw ŋàññ, ndax bu nee sama waa ji day ak mayam dama ko xëcc ak doole, dama ko xëcc ci tagg yi ma ko tagg ci xasaayid yi, xëcc gu am doole, mayam googe door a daanu narmeelu fi sama kanam. Loolu xam nga day mel ne kon waa ji tabewut, ndax waa ji bu tabe woon du aajo wa gësam ak xëcc ba kera la muy joxe di daanu fi kanamam ci kanam taggami rafet yi mu di ko jël. Loolu soppiku na aw xas daanaka. Amal balaaxat ndaal balaaxa nag fa hiya moom ta'diyatul maana mooy jox maxnaama aljalil may aji màgg waadihan mbir mu muy aji leer bi ibadatin ci aw waxiin saxiixat muy aji wér fasiixatin te aji rafet laxaa nga xam ne ñeel na ko fi nafsu ca bakkan ba asarun jeexiit xallaabun judi ab xëccaakoon maxamulaa amati kulli kalaamin ànd ak dëppoonteeg jépp wax lil mawtini ñeel béréb ba ëllësi ba nga xam ne yoqaal def na ko waxe fii ci moom wal asxaas ak jëmm ya ëllësi na ya nga xam ne yoxaata boona def na wàqanteeg ñoom. Xamle na alfasaaxa mu jàll si ci albalaaxa. Albalaaxa moom nee na mooy rek boo sàmmoonteeg fasaaxa ña nga ko weesoo dara manqué wu ca nag, la cay dolliku mooy jëmmi wax ba ci boppam yelloonteeg béréb bu nga koy waxee, yelloonteeg ña ngi koy waxal. Waaw, faaw daal moom da ngay jëkk sàmmoonteeg fasaaxa ci nee ñu ko leerale, boo ca boolee nag wax ja noonee mu rafete ak na mën a xëcc ci xol ak ni mën a jeexitale ci xol da caa boole yelloonteeg béréb bañ koy waxee ak ña ngi koy waxal nag. Waaw kay, su boobaa kon ñu ne wax bi am na balaaxa, xam ne kon balaaxa moo féete kaw fasaaxa. Bépp wax bu nekk baliix rek daal di nekk fasiix, waaye nekk fasiix nag taxut a nekk baliix. Fa laysatil balaaxatu déet balaaxa qabla kulli shay'in ci njëkk mépp mbir illaa fànnan ndare muy aar.
Minal funooni ci xeeti aar yi. Yaa tamidu dana sukkandiku xalaa safaayil istidaadi ci sellu waajtaay wa alfitri yi way ko jug bind. Wa diqati idraakil jamaali ak xereñuk xàmmee ab taar. Idraak jot mooy xam rek. Wa tabayunil furuux yi ak leerlu teqale ya alxafiyat yi aji làqu bayna sunoofil asali bi ci diggante xeeti asali bi. Te walil miraanati ñeel na tàggatu ga muy entraînement yeddul loxo laa tujhadu lool defu ko weddi fii takwini zawxi ci formé xàmmee ga wala ci formé guuba alfanni yi bay ko jug aar wala bay ko jug technique. Watan chiitil mawaahibi ak sawarloo may Yàlla ya alfatirati yi aji doyadi. Wala budda te mënta ñàkk li taalibi ñeel étudiant bi, li taalibi ñeel aji sàkku ci xam-xam, ila jaanibi zalika jëm ci wàllu loolee min qiraati taraifil adabi ci jàng sew-sewi adab wa tamallu'i ak rembate min namirihi ci aji neexam ja alfayaadi ja di ab sottiwaa kon wa naqdil asaari ak gëstu jeexit ya al adabiyat yi ko jug adab wala muwaazanati ak comparé ga bayna xaa seen diggante. Wa an yakkoona ak bu nekkee laxo di ko ñeel mina siqati ci wóolu bi nafsihi ci boppam maa loo xam ne yedd fam xoo dana ko jiñ ilal xukmi jëm ci àtte bi xusni ma ci rafetu la nga xam ne yaraaxu dana ko gis xasan muy aj rafet wa bi xob xima ak ci ñaawuk la nga xam ne yaa uddu dana ko konte xabiixan muy aji ñaaw. Balaa xamum neen daanaka aar la. Artiste yi ni ñuy defare aar ba mu xoromu ñu koy xemem rek, noonu la balaaxa xaw a mel.
Balaaxa te mooy wax bu rafet lool ba noppi ñu waxe ko barab bañ ko war a waxe, waxe ko ñañu ko war a waxal moom. Faaw day aajowoo am ay technique yoo xam ne kooko da ko cay def. Di ci ëpp nag Yàllaa koy binde ak it nag muy góorgóorlu di ko jéem a man rek ba mujj mu xàmmee xeeti waxin yu bari yi nga xam ne bu ca nekk soo bëggee wax mën nga caa jël benn mu rafet ba noppi dëppoonteeg béréb ba ngay waxe ak ña ngay waxal. Moo tax mu ne faaw nag li ñuy wax tàggatu entraînement du ci mën a ñàkk bala ngaa am xàmmee gu rafet ci xaral ak xam-xamu balaaxa, donte Yàlla la ko bindee itam muy ak may ci yow, du tee faaw war nga cee tàggatu bu baax a baax ci jàng sew-sewi téere adab yi, fexe ba rembat fees dell ci la ci gën a sell ci téere adab yi, ak it taalif yi nga gis ñu taalif ko ci adab. Adab mooy jépp wax juñ xoromal rek neexal ko, moo xam way la moo xam wesar. Taalif yooyu nga di leen jéem a comparé, maanaam di leen jàkkaarle, di xool ba xam ban moo ci gën a rafet. Nga xam day mujj nga am xàmmee gu toll ne boo gisee lu rafet xàmmee ko bu wér mën a waat ni lu rafet la, boo gisee lu ñaaw itam ci xeeti wax yi, xeeti taalif yi nga daal di mën a wax ni ci lu wér moom lii lu ñaaw la. Xam yaa ngi sukkandikoo rek ci li ñuy wax naa xam nganj la du yàgg suuf dong.
Nga xam ne bu fekkee Yàlla mayoon na la nga bokk ci ñu nar a mën a taalif taalif yu rafet, boo yàggee gëstu taalif yi gaa yooyu mën a taalif lool, loola mooy yee may ga la Yàlla mayoon te meleen da doon nelaw ci yow. Loolee mën a watan siitil mawaahibi alfatir mooy da nga gis koo xam ne Yàlla may na ko ci wax-wax bu rafet ak taalif, waaye nag bu fekkee deful entraînement loola mën naa bañ a feeñ. Walay sa xunaaka jët muy nekk foofee min farxin genn teqale baynal baliixi diggante aji wax ji am balaaxa war rassaami akub dessin kat, illa anna haza ndare naka kii yetanaawalu day yootu almasmooxa la ñuy dégg na kalaami ci wax. Wa zalika te kookee Yushaakilu dana comparé baynal mar'i yi diggante lañu gis minal alwaani ca couleur ya wal ashkaali ak forme ya. Amma fi xayri zalika ndaal ci lu dul loole rek fahuma ñoom ñaar sawaun wa yemoo lañu. Far rassaamu dessin kat bi isa xama bu yittewoo bi rasmi suuratin ci dessin ab photo fakkara mu xalaat fil alwaani ci couleur ya al mulaimati aji yelloo laxaa ñeel photo boobee. Suma fii taalifi haadihil alwaani topp ci composé yi lay couleur mu yi lay melo. Bi xaysu taxtalibu ci foo xam ne dana xëcc al absaara bët ya waa tuusiiru te muy jeqi al wujdaana yëg-yëgug biir, yëg-yëgug biir ga. Wal baliixu aji am ji balaaxa it ita araada bu bëggee an yunshi amu sos xasidatan xasida aw maqaalatan wala wax aw xutbatan wala ab xutba fakkara mu xalaat fii ajsaiha ci ay xaajam.
Tumma daxaa topp mu laaj ilayhi jëm ci moom minal alfaadi ca baat ya wal asaalibi ak xeeti usloob yi axafaha gën jaa wayef seen xala samxi cib nopp wa aksaraha te gën jaa bari seen ittisaalan ci jokku bi mawduhihi ca temam ba suma aqwaaha topp gën jaa dëgër seen asaran ci jeexiit fi nufoosi saamihihi ci bakkani way déggam wa arwaxaha ak gën jaa tiitle seen jamaalan ci ab taar. Ne boo dee seet ki nga xam ne mooy dessin ak ki nga xam ne moo bëgg a wax wax bu am balaaxa, bokkuñu sax ay jëf waaye nuróoluñu fu ñu war a jaar ba am lañu bëgg. Ndax kii dessin bu bëggee dessin day xam photo sàngam ne moom la bëgg a dessin, mu seet nag yan couleur moo yell ci dessin photo bu mel noonu, seet tam couleur yooyu nu mu leen di composé ba kenn ku ne nekk fa mu war a nekk. Nga xam ne su ko defee noonu dana tax bët yépp ne ko jàkk di xool photo ba, ku ko gis rek naw ko ci sa biir, sa bët du mën a teggeet ndax naw dessin ba. Loolu mooy liggéeyu ab dessin kat. Ki nga xam ne itam ab waxkat la, su bëggee sos xasiida wala xutba wala article day njëkk a xalaat li mu war a wax ca dëgg-dëgg lu mu doon, mu daal di seet nag baat ya nga xam ne su ko indee dana tax ku ko dégg rek mu sore ci sa xol, neex ci sa nopp. Baat yooyu lay tànn nag daal di koy indi, seet na mu leen tegalee tegalee boo xam ne rek ku ko dégg moom faaw rek nga mel ne ku daanu doo ko tayete. Nga xam ne kon mbir mi daal technique la boo xam ne dana aajowoo nga xam li ngay def, xam jumtukaay ya nga koy defee, xam na ngay boole jumtukaay ya ba nga xam ne soo composé ba àggal est-ce que rek moo cay topp. Fa xanaa sirul balaaxati élément yi balaaxa isan kon lafzun baat la wa maanan ak maana wa ta'lifun akuk composé lil alfaas ñeel baat ya yam naxuwaa kook dana may baat ya quwwatan doole wa ta'siran akuk jeexital wa husnan akuk taar. Kon nee na balaaxa ay élément maanaam jumtukaay yi ngay boole ba am ko mooy faaw nga indi baat, faaw nga sàmmoonteeg maanaam ma nga xam ne moom la baat ya war a amee, te it da nga sàmmoonteeg na ngay composé baat ya, ndax jëmmi na ngay composé baat ya day may doole baat ya ak mën a sori ci xol, mbaa boog na ngay composé mën naa tax duñu amati doole, duñu amati jeex itam ci xol. Kon nag na nga nemmiku baat yi ak maanaam baat yi amee ak na ngay composé baat ya boo koy dégg mu mën a sori ci xolam. Suma diqatun topp ak xereñ Fi ixtiyaaril kalimaati ci tànn baat ya, wal asaalibi ak usloob ya, xalaa xasabi mawaatinil kalaami ci kem béréb bi wax ba, wa mawaaqihihi temam, wa xaali saamihiina ak mbirum way dégluña, wa nasxati ak tàndaas an nafsiyati gay ko jug bakkan, allati ga nga xam ne tatamallakuhum dana leen moom, wa tusaytiru te muy dominer xalaa nufoosihim ci seeni bakkan. Nee na faaw nga amu xereñ ci tànn baat ya ak waxin ya ba mu yelloonteeg béréb ba ngay waxee ak ña ngay waxal. Ña ngay waxal li ci ëpp jeng jëm, faaw nag nga xam foofa, dàkk leen foofa. Ba ca boole nag léegi tànn baat lay tax ñu daanu ñoom ñi ngay waxal nag, lay tax li ngay wax dugg leen nag, akay loola mooy tax wax ji mel na war a mel. Tànn baat yooyu lu ci am solo la. Moo tax mu naa faru ba kalimatin baraana ab baat xasunat rafet na fii mawtinin ci ab béréb, su ma kaanat topp mu nekk naabiyatan di aji junni di aji yëkkatiku, mustakrahatan tey lu ñu naqarlu béréb bokkut ak boobee. Nee na baat mën naa rafet ci béréb bi lool lool ba noppi ñaaw ci benn. Wax ne la tànn baat yi mënu caa ñàkk rek, loolu tax mu wax loolu. Wa qadiman ca bu yàgg-yàgg kariha siboon na al udaba way xam ñi adab kalimata aydan baatub aydan, waxadduha te ñu konte ko min alvaasi xulamaa yi mu bokk ci baati way xam ñi xam-xamu kese. Falam tajri te dawut bihaa ci baatub aydan aqlaamuhum seeni xalima fii shihrin ci way aw nasri wala wesar, xataa zahara ba feeñ baynahum seen diggante man xaala ku wax lii. Jox la misaal ci baatub aydan bi firi ba tey. Am na jamono yoo xam nee na ñi jëfandikoo adab, maanaam taalif yi ñu xoromal, moo xam way la moo xam wesar, daaw ñu ko faral jëfandikoo ndax xeeb ko, ndax jàpp ne rek boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo bëgg a leeral rek max naa di jublu ñoo xoromal, ñoom ñoo war a jëfandikoo aydan ak lu ko nur, waaye ñoom daal duñ ko jëfandikoo ci yooyu jamono. Waaye nag am benn yoon rek am ku ko wax, nam ko waxee nag yéeme lool te neex lool nag, ñu doxee ca tàmbali ko waxee, te mooy lii ma la nettali ci wayee ngay seen. Rubba warqaa baraana petax muy aji xuun. Xuun mooy kulóoram dafa weex waaye dafa jëm ci ñuul. Moo tax alxamaamatu fi lawniha bayaadun ila sawaadin din. Xatoofin kuy ab baatuwaakoon mooy ku bari ay sab. Moo tax saraa bi ne alxatoofu kathiratu siyaaxi fi duxaa ci yor yor ba, daati shajwin bu di boroom njàqare moom petax ma, sadaxat koo xam ne xar na, xar na mooy way na rek yëkkati kàddoom fii fananin ci ab bàngaas. Zakarat fàttaliku na ilfan ab xarit wa dëxëran ak jamono saalifan judi aji wéy, fa bakkat te mu jooy xusnan ngir njàqare, fa haajat te mu jeqi xasani sama njàqare. Nee na daanaa dégg ci yoor yoor am petax moo xam ne dafa xuun te bari ay sab, waaye mujj naa yëg ne dafa am lu ko metti lu mu fàttaliku démb mi ab xarit ak jamono joo xam ne daal bu ci xelam demee rek xolam day jeex, moo tax muy sab sab yooyu di jooy. May nag loolee dama daal di fàttali lu mel noonu, loola moo jeqi sama njàqare, ma itam ma tàmbalee jàq ak a jooy. Fa bukaa yi samay jooy rubbama arraqaha baraana mu fogloo ko, wa bukaaha ay jooyam rubbama arraqani baraana mu fogloo ma. Nee na ay jooyam moom petax mi muy sab yi muy sab dana ma di tee nelaw, waaye ma itam samay jooy dana ko di tee nelaw, noo bokki mbir. Wala xadd tashkoo baraana bu dana jàmbat fama afhamuha te déet mu koy dégg, wala xadd ashkoo baraana ma jàmbat fama tafhamuni moom it duma dégg.
Bu dee jàmbat danaa xam ni moom mii am na lu ko tiis, lu ko tax di jàmbat ak a jooy, duma xam nag loola. May su ma dee jooy ak a jàmbat dana xam ni man mii maa ngi mooma yam, am naa lu ma metti, lu may jooy ak lu may mettitlu, waaye moom it du xam loola lu mu. Xayra an ni ndara nak man arifuha danaa ko xame bil jawaa ci njàqare la, waxiya moom aydan ba tey taarifu nii dana ma xame bil jawaa ci njàqare la. Nee na dana ma wóor ne petax mi ñàkkut lu ko naqari, lu mu mettit loo ko jàmbat, waaye nag mënumaa xam loola dëgg-dëgg. Mayit xam naan li may naqari ma di ko fàttalikoo ko jàmbat, moom it mënu koo xam dëgg-dëgg, waaye rek wóor na ma ne moom am na njàqare lu ko diis, moom it xam na ne am naa njàqare lu ma diis. Ni mu jëfandikoo wax yi aydan wane ne moom it ba tey xam na ne am naa njàqare, loolu moo neex lool te rafet lool. Mooy fa wadaxate mu teg aydan baatub aydan fii makaanin ci ab béréb laa yatatallabu bopp du sàkku siwaaha budul moom, wala yataqabbalu te du nangu xayraha ndare moom. Wa kaana te nekk laxaa di ko ñeel mina rawxati ci taar buy tiitle wal husni akub rafetaay fii nafsil adibi ci bakkanub aji xam ci adab maa loo xam ne yaa jiisu dana lot xan xaa nag la def, waaye xan hu walis ko moo gën a yelloonteeg maami albayaanu biral ga.
Nee na bi waxkat bi waxee lii teg baatu aydan ci béréb boo xam ne nam fa yelle beneen yellewu fa, nga xam ne béréb ba daa mel ne baatub aydan dong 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 moo fa jekk. Loolaa tax nag waxkat yi tàmbali di jëfandikoo waat baatub aydan, ndax ni ko kii jëfandikoo moom rafet na rafetaay boo xam ne daanaka rek ku xam dëgg-dëgg adab moo ko mën a xam, te it du mën a leeral dayob rafetaay ba.
Warubba kalaamin baraana wax kaana nekk na fii nafsihi jëmmi boppam xasanan di aji rafet xallaabantey xëccaakanu xol xataa isa jaa ba mu dikkee rek fii xëyri makaanihi ci ludul bérébam wa saqata te mu rot fii xëyri masqatihi ci ludul ab rotukaayam xaraja dal ne génn xan xaddil balaaxati walis dayob balaaxa wa kaana te mu nekk mu xaradan di njum, maanaam di lu ñuy diir bëgg koo jam li sihaamin naaqidiina ñeel fetti gëstukat yi. An naaqidoon mooy ñi nga xam ne am nañu xàmmee ba mën a xàmmee taalif wu rafet ak taalif wu rafetul. Bari xaana wax yoo xam ne jëmi wax ba ci boppam boo ko dee seet rafet na lool, mën naa xëcc xol, waaye nag waxe gañ ko waxe fu bokkut ak fañ ko war a waxe day tax rek mu daal di sori balaaxa, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo amu xàmmee di ko sikkal lool. Wa min amsilati dalika bokk na ci misaali loolee qawlul mutanabbi waxi al mutanabbi li kaafoorin al ixshidi ñeel kaafoor al ixshidi fi awwali xasidatin ci aji jëkki xasida madaxoo ko tagg na ko bi xaa ca moom. Nee na bokk na ca li nga xam ne moom la al mutanabbi waxoon doon ci tagg kaafoor al ixshidi, te it xasida googu la ko njëkk a taggee ne kafaa doy na bi ko ci yow daa an ci jàngoro antara nga gis almawta deega shaafin muy aji saafara wa xasbul manaaya te doy na deeya añ yekkun nañu nekk amaaniya di ay mébét. Bi ka jim wax baa bi ndolleen la kafaak rek mooy maxnaa mi te waxanteeg boppam naa ko yow daal li la dal doy na sëkk bu ëpp, mooy nga gis ne dee rek moo lay faj, ak it dema dem ba di mébét dee, dee moom su demee bay di lu ñuy mébét di ko xeme ma ko bëgg moom mbir mi doy na waar. Daa bëgg wax ne kafaaka daa an ru'yatukal mawta shaafiyan lak Wa kafal maniyata an takuna shay'an tatamannaahu. Kaafoor boobu mu wax nag, boo xoolee saraa bi mu ne huwa al amiru al mashhuru saaxibul mutanabbi wa kaana xabdan ishtaraahu al ixshiit maliku Misra sanata 312 hijriya fa nusiba ilayhi wa ataqahu fa taraqa xindahu wa ma zalat himmatuhu tasmu bihi xatta malaka Misra sanata 355 hijriya wa kaana maxa shajaahatihi fatinan zakiyan xasana siyaasati wa tuwuffiya bil qaahirati sanata 357 hijriya.
Loolu boo ko seetloo jëmmi wax ji ci boppam dara sikku ci, waaye fa ñu ko waxe moom ci dëgg-dëgg yellu fa, ndax xasida tagg nga tàmbalee ko lu mel nii moom doy na waar lool. Ku ne rek xam na ne ci dëgg-dëgg xasida tagg rafetul nga di ko tàmbalee tàmbali waaye bu mel nii.
Wa xawluhu ak waxam ja fii matihi ci ak taggam, wa ma tarabi déet sama sigire lamma raaytuka ba ma la gisee bidxatan muy kiimtaan. Laxat kuntu nekkoon naa arjoo di yaakaar an araaka ma gis la fa atrabu te may sigire. Dane ko gis gi ma la gis mel ne ku maare bettuma, ndax jàppoon naa ne bu ma la gisee rek faaw damay maare. Maare googu jublu ci rek bëgg ak kontaan, dafa bëgg a reetaan. Kaafoor di ko woon ne ko xam naa ne xorom nga koo xam ne ku la gis rek ree, xam nga nag xorom ba ku la gis ree bokkut ak amee melo yu ñuy yéem ak a naw. Moo tax qaala alwaaxidiyu haadal baytu wi le bayit yushbihu dana nuru al istihsaa ak yëjju, fa innahu naka moom yaqul day wax taribtu sigiré naa hinda ru'yatika fa sa gis kama yatrabu ni kiy sigiree al insaanu nit li ru'yatil mudhikaati ngir gisug way reeloo ya. Alwaaxidi gëstukat mag la, moo tax mu naa alwaaxidiyu mufassirun aalimun bil adab. Nee na bayit yi daanaka ak yëjjooku reetaan la gën a nuru, nuruwul aw tagg, ndax day mel ne da koy war ne ko daal bi ma la gisee damaa mel ne ku gis yi reetaan loo, damaa mel ne ku gis lenn ci yi reetaan loo ba mu tax maa maare bu mënuma téye saa bopp di ree. Xaala bu nu jinni lamma qara'tu ba ma jàngee xalaa abi tayyib ci abi tayyib haadal bayt wi le bayt xultu wax naa la ñeel ko ne ko maasite yow daal yokkoo xalaa an jaxaltu ci ba nga defee arrajula waaja xirdan muy golo fa daxika mu daal di ree. Ibnu Jinni ci ñi gën a xam naxwu ak langu arab ci la bokkoon. Nee na baa gisee almutanabbi mi wax bay daane ko yow daal da ngay font rek, yow daal da nga ne waa ji golo nga rek, moom daal li nga ko wax moom mooy golo nga rek, ma la gisee mënumaa ñàkk ree. Neen naka laa wax loolu mutanabbi moom itam mu ree. Wan raa dana nu gis ne annal mutanabbiya naka al mutanabbi kaana nekkoon na yaxali di wañax sadruhu dënam ba xiqdan ci coxor xalaa kaafoorin ci kaafoor waxalal ayyaami ak ca fan ya allati ya nga xam ne aljaathu loruloo nañ ko illaa mat xii jëm ci ak taggam. Fa kaanat te nekkoon na tafiru di rëcce min lisaanihi bàyyi ko ci aw làmmiñam kalimaatun ay baat laa yastati yo du man ihtibaasaha seenug téye. Nee na almutanabbi dafa mel ne xolam dënnam dafa daan wañax ci bañ kaafoor, xëy na da koo añaane nekkan ab jaam ba yàgg nga soppi ko rek di buur, te xëy na mutanabbi nekk di ko am solo te mënta fexe ba weesu di ko tagg ka yelwaan, loolu naqari ko nag. Neen daa jàpp ne bañ gum bañoon kaafoor ak it fan yam tolloon booba ba mënta ñàkk tagg waa ji ba mu sarax ko dara, xëy na loolaa tax léeg-léeg aw làmmiñam ay baat rëcc ci yoo xam du ko mën a téye te muy loo xam ne rafetul fam ko waxee. Waxadiman ci bu yàgg-yàgg zàlla tarxiisoon na ashuhara waykat ya li ma anan ngir am maxnaa aw kalimatin wala ab baat nafarat ba fañ loona saamihihim way dégg seen. Fa axrajat te mu génne kalaamahum seen wax xan xaddil balaaxati walis dëgg-dëggi balaaxa. Fa xad xakaw nett nañu ne Anna aban najmi naka aban najm daxala tàbbi woon na xalaa Hishaam ibni Abdul Malik wa anshadahu te mu sadal ko safraaw aji gel la mu dellu ci jant ba xadd kaadat xawoon na wala maa tafal te defut, maanaam xawoon naa sox te soxut. Ka annaha daanaka moom fil ufqi ca gox ba xaynul aawali bëtub aji jël la. Wakaana te fekk na nekkoon na Hishaamun Hisaam axwala di aji jël bët fa amarate mu digle bi xabsihi ci ak tëjam. Nee na naka jekk rek waykat yi yàgg nañoo wax lu jaaduwut ba tax ña ko doon dégg naqarlu ko, wax ja itam génn rafetaayu balaaxa. Ndax nee nañ ku ñuy wax Aban Najm dafa ñëwoon ci Hishaam ibn Abdul Malik muy buur, ba mu wax ay wayam nag mu tàmbalee ci mel ab jant di wax naa jant bi dafa demoon bay so.